Asalaamaaleykum gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Jàng Anglais ci Wolof. Tey nag dañ leen di indil ay expression yu am solo yoo xam ne si dañ koy faral dégg ci Américain yu ñu koy wax. Donc avant tout, dañ leen di ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi, te ngeen partagé ko, te ngeen activer seen cloche de notification pour ngeen am suñu yeneen vidéo. Ok guys, ñu dem xool ko. Première expression bi mooy to get on in years, jëm mag. To get on in years, jëm mag. To get on in years, to get on in years, to get on in years, jëm mag. Ñu xoolee exemple bu njëkk bi: My wife is getting on in years, but she still looks young. Sama soxna mu ngi jëm mag, waaye ba léegi dafa niru xale. My wife is getting on in years, but she still looks young. My wife is getting on in years, but she still looks young. Sama soxna mu ngi jëm mag, waaye ba léegi dafa niru xale. Ok gars yi, ñu xool beneen expression: to chicken out, bañ a def dara ngir ragal. To chicken out, to chicken out, bañ a def dara ngir ragal. To chicken out, to chicken out. Ok gars yi, ñu xool beneen exemple: My kids always chicken out to sleep in their bedroom alone. Sama xale yi dañuy ragal tëdd seen nekk ñoom rek. My kids always chicken out to sleep in their bedroom alone. My kids always chicken out to sleep in their bedroom alone. Sama xale yi dañuy ragal tëdd seen nekk ñoom rek. Ok gars yi, ñu xool beneen expression: chicken hearted, not brave. Chicken hearted mooy not brave ci anglais, yambar ci wolof. Chicken hearted mooy koo xam ne si dafa yambare, koo xam ne si dafa ragal daal, ku yambare, moom la ñuy wax chicken hearted. Ok, example: They are chicken hearted boys. They can't defend themselves. Ñoom ay xale yu yambare lañu, mënuñoo aar seen bopp. They are chicken hearted boys. Ñoom ay xale yu yambar lañu. They can't defend themselves. Mënuñoo aar seen bopp, mënuñoo défendre seen bopp. They are chicken hearted boys. They can't defend themselves. Ñu xool beneen expression. Ok, to have big fish to fry mooy to have other thing to do, am leneen loo war a def. To have big fish to fry, to have other thing to do, am leneen loo war a def, dégg nga. To have big fish to fry, to have big fish to fry mooy to have other thing to do, am leneen loo war a def. Ok, exemple, ñu xool: I can't answer your question. I have big fish to fry. Mënuma tontu sa laaj, dafa am leneen lu ma war a def lu ëpp importance quoi, dégg nga. I can't answer your question. I have big fish to fry. Mënuma tontu sa laaj, dafa am leneen lu may def. I can't answer your question. I have big fish to fry. I can't answer your question. I have big fish to fry. Let's go to see another sentence. Call off the dogs. Call off the dogs. Bàyyil di critiquer, mooy comme par exemple ci wolof sànni xeer quoi, kenn wax dara nga koy sànni xeer di ko critiquer, mooy call off the dogs. Call off the dogs, bàyyil di critiquer wala bàyyil di sànni xeer. Call off the dogs. Call off the dogs. Example: Please call off the dogs. I apologize for what I've done. Ngir Yàlla, bàyyil di ma sànni xeer, maa ngi jéggalu ci li ma def. Please, ngir Yàlla, call off the dogs, bàyyil di ma sànni xeer wala bàyyil di ma critiquer, I apologize for what I've done. Maa ngi jéggalu ci li ma def. Ok, please call off the dogs. I apologize for what I have done. Please call off the dogs. I apologize for what I've done. Ñu xool beneen expression. To be all ears. Déglu bu baax. To be all ears. Déglu bu baax. To be all ears. To be all ears. To be all ears. For example, if you have better ideas to suggest me, I am all ears. Ndéem am nga ay xalaat yu gën yoo may xelal, maa ngi lay déglu bu baax. If you have better ideas to suggest me, I'm all ears. Ndéem am nga xalaat yu gën yoo may xelal, maa ngi lay déglu bu baax. If you have better ideas to suggest me, I'm all ears. If you have better ideas to suggest me, I'm all ears. I am all ears. Ok guys, tey nag expression yooyu lañ leen indiloon. Di leen ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi, te ngeen partagé ko, te ngeen activer seen cloche de notification pour ngeen am suñu yeneen vidéo. Ok, thank you guys, see you soon.